Assalaamu aleykum les amis inséparables, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ñaanal leen jàmm, ñaanal leen wér bu baax a baax. Ñi ñëwaat rek bañ a tardé, ndax dañuy boole ñaar: ndokkeel leen, baalu leen aq, baal leen aq itam, ndax fii la dëkk yu bari jóge daje ci benn lieu fële ca Maabo. Waaw, daal di séq lu rafet nag. Mu ngi noonu, ñi jaaree ca rek di leen baalu. Yàlla nangul ñu lépp lépp lu ñuy yox yoxi pour jëm ca moom. Xam naa sax mat gi moom sore nañ ko, waaye lu ñuy yox yoxi jëm ca moom rek ci jaamu Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal, barke Rasulullah. Waaw, nangul ñu ko, fuulal ñu ko itam, ndax bu fuulul dara du baax. Waaw, Yàlla bu fuulul dara du baax. Donc tey, les amis inséparables, képp ku dégg sama voix, sunu kàddu, ñu ngi lay baaxe lii. Boo ko munee def, nga def ko. Gën na ci képp koo xamante ni teguñu la gët sax, waxuma la ak ñi nga xamante ni dañu leen a teg gët. Wallahi, liñ leen di waaje jox mooy loo xam ne ku ko xas ba def, ku ko xas ba def, saye blende nga sa bopp. Waaw, ñi nga xamante ni dañu leen a yaakaar ci kër yi, ñu ni du fi am, ñi daal di lay bëgg, mbaa am na ñoo xam ne teg la gët rek, surtout sunu mbokku jigéen ñi, ne il faut que ma liggéey ko mu daal di may ñëwal forcément, wala ñi nga xamante ni dañoo yor responsabilité yu ngant. Fi la nit ñi di fajoo seeni soxla, ndax ñoom ñooy faj buumi gàcce yi, wala wu ñu ko fajagul it ñoom lañu yaakaar. Defal li ñu bëgg a wax ni du baal yaay, du baal pap, du baal nijaay, bàjjan, du baal rakk. Ku loo ko def dafay faatu, ku loo ko def dafay dee. Waaw, ku loo ko def dee, amul ñaari wax, amul sax dem ma ñëw. Waaw, bu deewul nga xam ne gàllaj dëgg am na ko, te lim la def dina dellu ci moom forcément, te lépp lu mu fekkoon ci sa yaram da koy dindi. Waaw, lépp lu mu fekkoon ci sa yaram da koy dindi. Loolu amul xel ñaar, wallahi. Donc nooy def, mbokk mi? Da ngay bind ayatul kursi yu 1002 fois, maanaam 1000 ayatul kursi yu ak ñaar. Waaw, 1000 ayatul kursi yu ak ñaar moom ngay bind. Boo paree nga teg ca lan? Suratul Kawsar. Loola nga ciy teg Takazur, teg ci suratul Takazur ñetti yoon, boo xam na ni ñetti mbindin lay doon. Nga teg ci suratul Masad, moom itam ñetti mbindin lay doon, maanaam bu góor ak bu jigéen ak bu nguuna ngaana. Waaw, bu góor ak bu jigéen ak bu nguuna ngaana mooy suratul Masad, mooy tabat yadda. Da ngay def bu góor ak bu jigéen ak bu ngoon a gaana. Donc nga teg ca lan? Nga teg ca lan? Daa di bindaat encore Yaasin, ubbi miim yépp, def ci sa tur, def ci sa tur. Nga jënd perkal, perkal maanaam loo ci am ci mètre baax na, nga def ko ci ndox mi ngay war a sangoo. Boo bindee loolu yépp, Xooj ko ci, def ko saafara, def ko xam, dugal ko ci benn siwo wala ba benn bidon, def ca nag benn mètre percal wala ñaar, yaa xam lu sa njëg toll, nga def ca biir ndox ma, sangoo ko 7 fan. Boo ko sangoo 7 fan, saye. Waaw, maa ngi ñëw. Blende nga sa bopp. Boo ko sangoo 7 fan, blende nga sa bopp, saye, ku la laalati dee. Waaw, ku la laalati dee. Boo paree nag, nga jël perkal bi, daal di koy suul ci kër gu mag, cimetière. Waxuñu nag ngeen suul ko ci fu bàmmeel, ci fu nit nekk, déedéet. Kër gu mag gi am na yoo espace yoo xam ne suluñu fa kenn, foofu nga koy suul. Boo fa xacee suul perkal bi, billahi wallahi wataallahi, ku la liggéeyati faatu, dee lay def, dee. Waaw, waxuma faatu tur de, dee, dee carrément, duutu xajoog moom ci àdduna bi. Donc comme jamono ji daa doy waar, mu ngi noonu, ñi daal di leen koy sànniwaat rek. Incha Allah ba beneen yoon, yaa ngeen jëf.